Fallu moo lay fay. Cheikh Abdul Karim, doomi Soxna Awa Faya baax, moom mi fekk gaay yor gànnaar.
Ndax soo leen baalee dañu koy defaat ñafal ñafal.
Yaay way way sa kër la nag, wayal wayal.
Ku war a way, maa war a way.
Yaay way.
Ku war a way, Tarba Mbaay, wayal wayal.
Yaa ko mën di def, bokk na ku mën deful.
Man suma visé damay jam te sax duma leen mooy, maa leen gën a bandi jamal jamal. Wooy jamal jamal.
Li coow li bari bari, maay ki ko waral. Li coow li bari bari, maay ki ko waral. Man rek.
Eh yow rek.
Man rek ma bari doole. Li coow li bari bari, jigéen a ko waral. Li coow li bari bari, maay ki ko waral. Man rek.
Eh yow rek.
Man rek ma bari doole.
Géwal ta gën ñee ñoo tàccul lu bi jóg lëmbal géer jóg di maye sax, jigéen ñoo ko waral. Jigéen ju baax nan la war a mel? Xanaa nii nan nii nan nii nii.
Yaa ñeme coono, yaay jàmbaar, yaa ngi liggéey, toogoo di xaar. Yaayu Asu Gey baax na, gore na, jom ja bari lool.
Wayal wayal, lépp lu fi baax jigéen na ko waral, wayal.
Bakari Musa jigéen Aliyu Gawsa seen ma way. Bul door, bul saaga, bul toroxal.
Yaay sama àdduna, oh yeah, sama baby koko waay, eh yeah. Yow yaay sama àjjana, my love, sama baby koko.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, bokki Sénégal, bokki Diourbel, ñoo ngi leen di ziar ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tey jii nag yéen a ngi seetaan suñu beneen jotaay fii ci Étoile 5 TV, qui est la fierté de tout un peuple, la fierté diourbelloise. Tey ñu ñëwaat marché Ndoumbé Diop, seet si ki nga xamante ni bii moo di bijouterie Sopp Serigne Fallou Mbacké. Ñu bëggoon ko ziare, dalal ko, laaj ko naka lay dalale ay client am fii ci place bi daal. Bisimilah papa.
Waaw, ñun waa bijouterie Serigne Fallou, place Moustapha Mbaye, ñu ngi leen di nuyu, yéen waa Njaaréem. Ah, yéen ñëpp di leen nuyu seen tur ak seen jàmm yaram, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Waaw, di xamal ni am na fi bijouterie boo xam ne macha Allah, loo bëgg rek mën na fi am ci Diourbel. Parce que li ñuy dem di wuti Touba ak di ko wuti Dakar ak di ko wuti beneen dëkk, bon, am na Diourbel. Yéen ñi fi nekk nag it, bala ngeen a mën a xam li ngeen am Diourbel, da ngeen di génn xool waa dëkk bi, te waa dëkk bi moom ñoo mën a defar dëkk bi. Di fi nekk ci dëkk bi nag, ñun ñoo moom dëkk bi, ñooy war a defar waa dëkk bi. Dëkk bi nag ñoo la koy defar ndax ñoo dëkk ci dëkk bi. Léegi nag am nañ fi or bu ngeen bëgg, lu ngeen bëgg rek am nañ fi, maanaam kenn mënul wuñ di ko tàkkamte ni mu mën a demee, waaye daal bijou boo bëgg ak jaaro boo bëgg daal am na fi, collier yoo bëgg boo xoolee ci gannaaw ak fii am na fi. Mën nga réserver tamit di fay ndànk-ndànk. Bon, saa yoo ñëwee it ñu jox la li nga bëgg, boo dee fay ba mu mat, boo ñëwee ñu jox la. Bu la neexee nag nga bañ a am choix, boo ñëwee tànn bi la neex, lii laa bëgg, loo am di dugal ba keroog muy mat, ñu livrer la sa bijou. Yaakaar naa ne loolu bu fekkee ne am na ci Diourbel, ku ne yor sa tuur ba ko jënde or, mën nga ñëw ba bijouterie Moustapha Mbaye, di nga am li nga soxla incha Allah rabbi. Da ngay dugg si xool nag, da ngay dugg si xool, boo ñëwee liñ lay wan ci télé bi, da ngay dem du xool ca bijouterie ba ba xam ne ko fa fekkam déet. Bu fekkee ni fekk ko fa la nga bëgg, ah, nga jënd ko. Mais bu leen dem fenn bu dul Moustapha Mbaye it, na ngeen ñëw biir Diourbel rek, ak ku mu nekk ci Diourbel yi tamit, ñëpp laa ci yemale, ñëpp yem laa yemale. Waaw, bu ngeen ñëwee daal, jëw leen Diourbel, jënd ko Diourbel, fu ngeen ko fi jëndee baax na nag, ala kulli haal. Waaw, jërë ngeen jëf.
Waaw papa, ñu ngi lay ziaraat di la béggewaat bu baax a baax, parce que dugg nañ fi, gis nañ place bi, macha Allah, gis nañ fi ay bijoux de qualité, gis nañ fi bijoux de valeur, gis seen rafetaay, gis nañ seen taar. Ñu bëggoon laaj lan mooy secret bi ba client bu jug rek dawal si Moustapha Mbaye Sopp Serigne Fall.
Ñu bëggoon a xam daal taar bi nga xamante ne bi moom la Yàlla wàcc si bijoux yi, fan la ko suñu papa di jëlee ak naka lay comporté woo ak ay client am ba ku jub Njaareem rek ne Sëñ Moustapha laay seeti.
Voilà, loolu nag mooy wax bi, loolu mooy question bi, fi ñu koy jëlee ak fu ñu koy wutee. Man damay voyager di indi bijou bi. Bijou boo xoolee fii di nga fi gis bijou yoo xam ne maanaam, ah, du ma ne amul fenn ndax am na fu ma ko jëlee woon, mais nag bon, nu du Jurbel yaakaar naa ne wala Touba am na fi bijou yoo xam ne boo ko doon wër doo ko am fenn. Mais nag man maay dem sama bopp wutali ko. Barki démb laa ñëw, gis nga bijou yi nekk ci gannaaw yëpp, ay éléphant, bon, ay lion, ay panthère, yooyu yëpp daanaka boo dee bijou boo xam ne da nga ko bëggoon wut tey ak ca sa xiir yi, bon, basang bu di jël bu gàtt yëpp, bu fekkee da nga ko doon wut tey, macha Allah, il faut nga dem ba place Moustapha Mbaye. Boo bëggoon jaaro boo xam ne nag supposons tamit dana jar 1 million wala 1 million et quelque, ah, di nga dem place Moustapha Mbaye. Boo bëggee bu 5000 nag am na. Ça ne veut pas dire que bi jaay 1 million wala jaay 500 000 lan am, yëpp la ñuy am. Bi jar 10 000, bon, ba 1 million rek, ça dépend ci nit ki. Loo am rek am na fi daal. Waaw, ñëw leen xool ak fépp fu ngeen mën a gisee nag it baax na. Nee nañ yem Njaareem, consommons sénégalais. Li ñuy def it nag Jurbel la nekk, ñun waa Jurbel ñoo koy defar. Comme ñu ngi doon xëccu woon naan amul Jurbel, ñu daan wax de bu njëkk ba daan wax naan Jurbel amul banque. Bu njëkk ba bu ñu amee naan ay nombre banques yoo xam ne ñu ngi fi, ñun waa Jurbel ñoo mën a jël suñuy engagement nag di doxal li ñuy doxal ci dëkk bi. Jërëjëf.
Waaw papa, dégg nañ wax ji, macha Allah, leer na naññ, ànd na itam ak tawféex bu yaatoo yaatu. Ah, ñu bëggoon xam rek ki nga xamante ne bii tey dafa dëkk Jurbel te ay activité am wala temps mayu ko mu seet si Sëñ Moustapha Mbaye sopp Sëñ Fallou, kooku ban numéro téléphone nga koy jox pour que mu mën a accéder sa place facilement?
Waaw, léegi maanaam Moustapha Mbaye moom maanaam mu ngi rue d'Avignon. Waaye Moustapha Mbaye boo ko dee laaj, daanaka ñun mag ñi, daanaka ñun duñ ñu gaaw a gis. Da ngeen wax place Assane Mbaye. Assane Mbaye nag maanaam mooy doomu Moustapha Mbaye, moo nekk gérant bi nga xam ne moom moo géré place bi. Bon, xam naa yéen ñëpp tamit bu ngeen jëlee numéro am, xam naa bon lu mu dugal rek di ngeen ko gis quoi, incha Allah rabbi. Man nag man maay wuti bijou bi di ñëw incha Allah, mais nag Assane mooy chef gérant bi nga xam ne mooy géré daal affaire bi quoi. Ngeen bëgg ñëw incha Allah ci Assane Mbaye.
Waaw, kon papa ñoo ngi lay jaajëfal rek. Kon dañuy jël sëñ Assane Mbaye nekk ak le gérant Assane Mbaye bi nga xamante ne bii moom moo géré bijouterie sopp Serigne Fallou Mbacké. Assane, ñu bëggoon a xam sa numéro de téléphone pour nit bi nga xamante ne bii mu ngi Diourbel, situation tànc ko wala boog mu nekk hors Diourbel te gis liggéey bu am solo bu yanj bi ngeen di amal daal, ban numéro nga koy jox?
Waaw, numéro yi am na trois numéros: 77 630 99 06, 77 468 43 57 ak 76 124 24 97. Numéro yi boo si wootee di nga si jot incha Allah.
Waaw, Assane Mbaye, ñu nekkoon ak moom suñu réalisateur Ndiogou Mbaye, ñu ngi koy nuyu moom itam, di nuyu aussi suñu frère Aliou Faye Massou, ñu gën ko xam si Faye Teranga, di ziar Sëñ Moustapha Mbaye, di leen wax yéen waa Diourbel, képp ki nga xamante ne bii rek bëgg nga bijou bu am qualité, bijou bu rafet, ba ci Bambey, Sénégal, Thiès et tout daal, ku bëgg rek bijou bu am qualité bu rafet, ñëwal fii ci boutique. Dañuy jëlaat suñu papa Moustapha rek mu daal ñuy xamal naka la gisee Étoile 5 TV bi nga xam ne mooy fierté bu population diourbelloise bépp.
Waaw, mais Ndiogou dafa bëgg dëkk bi ba xam ni maanaam innovation bi muy def lu am ci beneen dëkk mu ngi ñëw di ko jéem a def Diourbel. Te it maanaam bu gisee maanaam télé bi muy indi maanaam ak image yi ni mu leeree, macha Allah, kenn du ko werante, da ngay xoolal sa bopp. Bon, programme yi muy def it nag du ci lii rek dëkk. En tout cas moom dafay couvrir lépp lu ngeen ñëw, moom mën na ko couvrir. En tout cas ku fi am lu mu mën di doon, cérémonie bu mën di am it, bon, boo ko wooyee comme ni ñu ko daan wooyee, man ni ma ko wooyee, boo ko soxlaa yi danañ leen jox seen numéro, ñëw saa ngeen ko soxlaa woo ko, lu ngeen bëgg a dugal incha Allah moom dinañ ko dugalal.
Ah, kon papa ñu ngi lay jaajëfal, di leen joxaat dig daje si suñu ay yeneen i jotaay.
Kay ñu bégalante mag.